Sama mag ji day loolooy sa xalaat waaye munta ne. Ma ne ko loolooy xalaatam day waaye munta ne.
Sans frontière boole sunu am am ci
Benn mënuñoo boole pour liggéey ñun sénégalais yi ñu ñaanante.
waratuñu nangu kenn ñëw di ñu féewale.
Kenn féewale wu ñu, ñooy féewale suñu bopp. Seytaane yaa ngi fii ci dëkk bi. Youssou, wayal loolu.
Bul jiite réew foog ne la fa nekk yow yaa ko moom.
Président Macky Sall dafa landil.
Dala war a fekk nga bëgg sa réew
Président Macky Sall sama mag ja bëggul réew mi.
nekk xol borom.
Waaw kay, waaw kay, waaw kay. Waa déglu leen Youssou, waa déglu leen ko.
We Africa.
Youssou mu ne nga rëkk say junjung.
Jant bi fenkee waaw
Munul rëkk junjungam, munul jant bi munu fi fenk.
ak sa jumtukaay bëccëg bi gaaw ñett du bëri te ñaara
Lii wax nga ba sonn. Te ñaara man kenn. Waaw, yoon wi sori na, Sàll ngaari metti na, ñu ko waajal.
te metti nañu ko waaja.
Cay
Ba du noppee xalaat lañu defoon maam ya.
dégg li yow Youssou rek te dootoo xalaat lu dul fayantoo.
Sa xol dootul neex dootoo xalaat lu dul fayantoo.
Fii kenn fayantoo fii su
Su ma sañoon Afrika benn nit moo koy jiite.
sama mag ji mënul ne.
Ñu boole suñuy xalaat ak suñuy doole jokkoo.
Bëgg nga ko mënul ne.
Ba ñu ni fekkee la taxaye ñi ba ñëpp gisee.
Seytaane duñu ko def, mënuñu ko change.
Change your thinking, work together, keep on working.
Work together mënul ne. Keep and working du am.
Cheikh Anta Diop.
May ma ma ñëw ca Seex Anta Diop laa lay arrêté. Sama mag ji, Yàlla nga gudd fan, way nga lu ne. Patriote yow laa koy wax, yow Youssou Ndour patriote yow laa koy wax. Ku la bàkk dafa xamul tànn ndey soxna. Waaw kay, nee naa ku mer demal nga xool sa yaay. Youssou dundal sama mag ji. Sénégalais maa ngi leen di ñaanal jàmm. Youssou moom duma ko ñàkk di ñaanal, moo président Macky Sall. Xaaral ma defar samay jàjj ndax dama nar a sajjal Kaliphone Sall góor jigéen bi. Ngeen baal ma sénégalais, ci samedi gi duma nuyoo, waaye xam ngeen ne sama xol bi maa ngi leen ciy ñaanal, muy ñi ne fii ak ñi ne bitim réew. Kaliphone Sall, la ma la waxoon rek laay indiwaat ba tey. Moo tax gis nga Facebook bii, ku yebu di def lu ku yebu di wax loo xam ak loo mémoriser, doo leen ma dab fa ma jàngee tax kay man ak ma ndiiri njaloog ma ndiiri faa booy ma def maîtrise, man def science. Ma ndiiri njallo defuñu maîtrise. Waaw kay, maîtriser wu leen réew mi, yéen a ngi ruube réew mi. Tey nag dama leen di jox sama conseil bi, yéen ñi ne ci social media yëpp, bi ne ci social media. Man Coura Macky mani ndax rusu leen ci vaar yi ñu leen di tegal. Man damay as gor, man lii buñ ma ko doon tegal, man Njaay laa sant, damay xaru. Samay mbokk ñàkk ma ak samay doom, xajuma ci gàcce. Président Macky Sall, Yàlla nga gudd fan ñu fekkee ko. Président Macky Sall, man sa jigéen bii dama ni la sa yen wi Yàlla na mel ni sama périg bi. Gis nga di fil di def fuyaa fuyaa mi ngi wala di filu. Yàlla bàyyi la ak sa xel mi Sall ngaari, may la wér, musal la ci bii ak bii ak man.
Ak man.
Waaw kay, ma ndiiri njaloog ma ndiiri faa booy dem ba ndiiri coor ndoy lébu bu mag boobu. Président Macky Sall, doxalal. Les défendeurs ak ñi Yàlla baaxal ñi nekk ci réew mi, yow lan àndal. Képp ku juddoo Sénégal gii te Yàlla def ci sa bopp bi ndox, nga am xol yéena réew mi, président Macky Sall yow la ñu àndal. Man sa jigéen bi ma ne nga doxal, foo jaar yoon la, fooy bëgg a jaar yoon la. Ana ña la doon xeex? Tey sa jigéen baa ngi toog ak Benno Bokk Yaakaar ak APR, les défendeurs de son excellence, nga aju ca kaw di kekku. Kaliphone Sall, ci yow laay dellu si. At li sax ñeneen ñi mën nanoo saaga président Macky Sall ndax seen xol moo naqari.
Li may seetaan nii am na léegi xawma depuis 2007 la maa ngi koy doog a seetaan. Kon nga xam ne duma leen xool, kon nga xam ne duma leen seetaan. Vidéo bu génn ma yónnee sama nijaay Xaadim ne ko nijaay Xaadim lii lan la, mu ne ma lii 2007 la woon, kon duma leen seetaan. Ngeen di saaga président Macky Sall. Aéroport Dakar a ngi ñëw leen, ñëw leen. Coura Macky dee ngi jaab di dem ak a ñëw ak keneen ku mel ni man, ñëw leen. Kaliphone Sall yow nee naa sa ndey mooy pëndu dàllu xaal pulaar yi di seen morso fa beerekaay. Kaliphone yaay góor jigéen. Kaliphone Sall yaa naa féq. Kaliphone Sall ci aasu jigéen ñi nga topp di fóon. Kaliphone Sall sa ndey ji tëdd yomal xiyaam. Kaliphone Sall bu nuy saaga sa yaay damay mel ni mooma jur. Kaliphone Sall yaa bon. Kaliphone Sall yaa torox ci doomu xaal pulaar. La ma waxoon Fatou Tampi ne ko caga bu perte bi lu la Macky Sall di jotee pour téegal la, bu téegal dee amaa lay téegal man Coura Macky man taluñu la. Kaliphone Sall ruube nga kër yëpp, ruube président Macky Sall ca palais ba doxut, ruube réew mi kër gu ne nga dugg fa ruube doxut. Léegi yaa ngi kër Sonko, dama jooy keroog Kaliphone. Kaliphone ànduma ak Sonko, aw maak moom benn affaire ndax tubayam bee gaaw a tekkee ko, waaye keroog dama jooy ma ni Kaliphone Sall moo bon kii day yow Kaliphone Sall léegi kër Sonko ci vie privée Sonko moo la dese nga di ko tas ci àddina bépp. Kaliphone Sall yaa bon. May wax sénégalais yëpp di wax état ni leen Kaliphone Sall mi lekk seen xaalis, lekk xaalisu Marème Faye ak bu Macky Sall ak bu Abdou Karim Sall, at least ñiy saaga Macky Sall lekk ñu dërëmam. Mais yow Kaliphone Sall yaa taxaw ci laay fu joor joor yaa ngi may dégg mu ne Marème Faye moo ma jëndal xar. Kaliphone Sall yaay doomu xaraam. Ay waay Sénégal ana baaxati, Sénégal ana defati lu baax. Kaliphone Sall yaay ruube réew mi nii sa bëñ yu fange. Kaliphone Sall sa ndey golo lu jur muy yow dangin golo danga ngay def fi comédie. Dama lay ñaf Kaliphone, dama lay lonk, maa ngi ci yow lonk nga ñëw ak ku mel ni yow. Dee leen defante rek, understandu leen sax lii xew actuellement ci yéen négro muy góor di jigéen. Maa ngi leen di wax ni leen ah jigéen kat bu baax palaasam du kaso. Yéen ñi ne ci social media bi laay wax ngeen di jaay fit. Man mani jigéen palaasam du kaso, te kaso Sénégal yi yéen seen tura nga fa. Dangeen ko weddi nga am passeport américain yow bu France dafay dara yow. Man bu may ñëw France du ma wut visa. Yéen boo leen di ñëw Amérique da ngeen di wut visa. Yéen waa nationalité français yi laay wax. Kon réglé leen, bu leen sénégalais soxlaa foo leen nekk ñu fekk leen fa, no matter fucking what. Doo leen mooy sénégalais yi jàmm. Lii ngeen di def ci réseaux sociaux yi, xalaat leen seen doom yi. Lii du dëñ. Nañ xalaat sunu sët yi. Lii du dëñ. Tey ma def nii sa ndey, tey ma ubbi sa ndey, tey ma def ci lii, tey ma def ci lële. Te sunu yaay yi lan mooy seen yoon ci lii nuy def? Ñii seen yaay ngi yomal xiyaam, ñii seen yaay ngi dund doon mag. Kenn ku ci nekk na nga toog xam ni minute bu nekk mën nga dee, ah muy man di ñëpp. Ñi fi dee dañ leen a gën. Te ñoo bàyyi suñu xel ci lii nuy wax. Téye président jotewoog moom dara, xamoo ndeyam, xamoo baayam, taxaw ci social media bi di ko daggal ay ndey te mu mën a tëj sa ndey ak sa baay ak seen famille yépp te coow du jëpp.
Ngeen koy bàkkoo di wax jigéen bu am fit. Man la ku ci mës a yone pistolet tiré ko ci yéen ñi nekk ci social media bi, ku am licence su pistolet a gun AKK maa ko am man. Xam nga tax indeeguma ko Sénégal? Awma licence su Sénégal, dama koy wut. Amu leen fit, da ngeen di saaga président bi. Te kenn ku ci ne xam nga li may wax. Ah, tiit nga pour ñëw Sénégal, sa tur a ngi fii ci aéroport bi. Ñi saaga dikk, ñi saaga gendarmerie yi, ñi saaga juge yi, Sénégal doo leen fi wàcc. Man Coura Macky maa leen ko wax. Te kat dama leen a bëgg, moo tax ma di leen ko yëgal. Ah, seet leen seen njaboot gi. Boo leen duggee nu mu siin, kenn du leen génnee. Sénégalais nii la lay def. Xeexlewu leen Sénégal, seen bopp ngeen di xeex. Palaasu jigéen ndu kaso. Ak yéen ñi nekk ci social media bi, politique leen encore amatul, c'est désormais amatul. Képp ku ci nekk li nga waroon def bàyyi nga ko. Ngeen di reyante, ñu leen di génneel vaar yi ma gis nii. Man dama naroon a tàkk, ñu ne ma lii yàgg na. Ngeen di saaga président Macky Sall yi saaga yu ndey yu ñaaw. Ah, bés dina ñëw ma toogaat vidéo ne la waxoon naa la ko, doo wàcc Sénégal. Boo wàccee yow seen waa kër doo leen gis. Da ngeen di jaay capable coupable. Te kat nee naa leen amu leen fit, kenn yoru ci goon, kenn onul goon. Man Gaynde Njaay maa on goon man, te dama koy tiire man. Amu leen fit. Saaga président day fit, saaga première dame day fit, saaga ñi Yàlla baaxal ci réew mi day fit. Xam nga lan mooy fit? Ñime ko. Saaga président bi, suba nga taxaw fii ci aéroport bi ne mana su ma ko defoon ni mana man Coura bu ma ko defoon fii laay taxaw ni man maa saaga président bi, maa ngi. Mais amu leen fit. Yii ngeen di def xoola, képp kuy politique bëggatu leen, képp ku Yàlla baaxal soppatu leen. Léegi guerre entre vous moom moo nekk. Man Coura Macky may def teex teex manaaw. Waaw kay, naan fëy fëy ci mbedd mi. Waaw kay, ndax yéen Kaliphone Sall jiital leen, ngeen yor njaboot, war a xool seen doom yi ëllëg. Tey neex na de, ëllëg ngeen téye président Macky Sall, ñu indil leen vaar yii di leen ko tegal. Am ñoo xam ni bëgguma tudd seen tur. APR bëggu leen, Benno Bokk Yaakaar bëggu leen, Idrissa Seck bëggu leen, Madické Niang bëggu leen, Pire bëggu leen, kenn bëggu leen. Yooyu politicien xam nga lu leen dese? Toog rekk di saaga réew mi, di dugal ñuy saaga réew mi. Loolu musul am Sénégal te du fi am. Continuer leen. Mais ci jamono yii nu toll, dama leen di ñaanal Yàlla, Yàlla indiwaat seen sóol yi ba ngeen bàyyi seen yaay yi leen ëmboon 9 weer yi ñu noppalu ko. Xam nga lu tax duma toog di taggi ay ndey yu ñaaw? Parce que sama yaay dafa dee, mu sax ci sama xol bii. Ku toog saaga man ndey, saaga ndey yu ñaaw yooyu mu dugg sama nopp, barki salaatul fatiha, foo nekk ci monde bi ma jël bi fekk la fa jox la kii. Edama edama, te li may wax man loolu laay def, ñi ma xam yépp xam nañ ko. Moo tax duma saaga kenn ndey, dugguma kër kenn photo, seetuma ndeyu kenn photo, soxlawuma dem seen kër yi photo. Dem naa ba kër yaayu Tunkara ci buntu kër gi te photo wu ma. Yow Kaliphone Sall, dem naa ba seen kër Dalifort te photo wu ma. Arrêtez, arrêtez. Lii ngeen di def megul sens. Du réew mi, lii du Sénégal, lii leneen lu bees la. Dama leen di jox nag sama idea bu gàtt bii nii. Man ku ma saaga xam nga ni doo doye. Man duma saaga ci kaw ndey, mais ci suuf li ma lay wax danga may bolok. Te yéen ñu bari bolok ngeen ma. Tunkara mënatuma ko am ci àddina. Te kat Tunkara day woo ñëpp caga, te jabar ji caga la.
Tunkara day woo nit ñi cagate jabar ji ki dafa am ku ko ëmbal ca New York, wax ma ko. Tunkara day ji ñaata sàcc te Tunkara boo duggee léegi US immigration négro nga siin ay Tunkara, macha Allah, ba moo defee révisé politique guinéen. Tunkara bàyyi ñu. Tunkara, seetal Yàlla, sa gémmiñ gi fii la ñëw léegi. Sa tuñi laa la wax, nee naa la boo doon jigéen sa jëkkër du mer ndax ni sa gémmiñ gi tollu. Tunkara, Adja Tunkara mi ci ween yu baax yi, xott yu baax ya, nee naa la yàgg Barthélémy Dias rek laa gis góor gu am xott yu baax ci Sénégal. Ngeen yàpp réew mi, di ngeen ñëwaat ci de. Réew mi soxlawul lii de. Président Macky Sall, les défendeurs nee nañu ñu ngi lay bëggee de. Te gars yi dem leen abonné ji, lu baax lañ fay wax, di dimbali waate de. Ndax lan? Réew mi ki ñu àndal def rek lay def, moo tax ñuy def. Te kat boo nekkee ci lu baax dangay avancer. Man daal Njaay maa jommi daal, jigéenu Macky Sall bi de xaaral mu defarati jàjjam ndax kontaan gi mu kontaan. Fi ngeen mujj li ma dégg tey, ah bëggoon naa ko teg waaye loolu rus naa ko tegal sama mag bi ndax dafa mel ni man nga doon saaga yow moomu nag laay wax. Waaye nag wolof yee ko wax, nee nañu téegal du mooy lupp borom. Mi ngi nii Blaise Diagne, ku am fit rek ñëwal ci jamono bi, ku am fit ñëwal. Affaire bi changé waat na de, te maa ngi leen koy wax nag, calm down, bàyyi leen Kaliphone Sall, toppatoo leen seeni yëf. Da ngeen a yor doom. Kaliphone dangin la, dañ ko waroon a jàpp yóbbu ko ca Yaraax googu mu dendal, takk ko ndigg li. Yo non, yow Kaliphone Sall, Kaliphone Sall, yow dangay torox, nee naa la dangay torox. Gisoo sa ŋaam yi di gën a dugg, ngay gën a fange, di gën a torox. Xam nga lu tax? Dangaa lekk xaalisu Marème Faye. Xam nga lu tax? Danga lekk xaalisu président Macky Sall. Moo tax ma ni leen ñu doxal bi ñoom fu nu jaar yoon la. Ma ni leen doxal leen, loo leen defa gën loo leen deful. Président Macky Sall doxalal, ñu ngi ci sa ginnaaw, ñi baax ñépp di la wax ni xoolal foo jaar rek ñëpp xalal la, te sunu borooma la njëkk a xalal Seydi Sall. Maam boo am grillé la yow, doo dell ginnaaw, tiital la mënuñu koo def. Waaye bu leen bu seytaane dugg na leen dëgg, di saaga gendarme yi, di saaga police yi, di saaga président république, te yow tekki woo dara Sénégal. Ma wax leen bi ñu jëla jàpp sa ndey ak sa baay, loolu lañ jël léegi. Man maa koy génnee nag, ngeen baal ma, maa ko génnee. Da ngeen di siisu. Laa ilaha illallah, li ma dégg tey. Ay Yàlla baax na. Sénégalais maa ngi leen di ñaanal jàmm ci samedi gi, di leen wax ni Sénégal a ngi tàng jër. Waaw waaw, xaaral fan yi damay ñëw dem dagg samay séri xartum. Waaw kay, mètre 100 ba moom la waa Sénégal di sàjju, mu mel ni 1 million. Waaw kay, lii laa bëgg a def. Salut.